Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimi wa sallim. Mbokk yi, noonu leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax. Nu del si waat ci jataayu naafila yi nga xam ne noo ngi koy ànd ak yéen ci biir koor gi yëpp, di ko jëlee ci téere Sëriñ Suhaybu bu Mbàkke biir Xurratul Ayn, ci guddi fukkeel bi ak benn. Kon tey jii mooy bis bi mujj ci fukki fan yu njëkk yi ci weer koor. Kon naafila tey gi ñeenti rakan la, ñeenti rakan, rakan bu nekk ginnaaw fatiha benn yoon, suratul xadr juróom-ñaari yoon, suratul kaafiruun juróom-ñaari yoon ak suratul ixlaas juróom-ñaari yoon. Kon naafila tey gi di guddi fukkeel gi ak benn, ñeenti rakan la, rakan bu nekk fatiha benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatil qadr ba saar yu jeex juróom-ñaari yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruun ba saar wa jeex juróom-ñaari yoon, qul huwallahu ahad ba saar wa jeex juróom-ñaari yoon. Loolu ma ngi naafila tey gi. Yàlla na sunu borom defal tawfeex, nangul na sunu koor, nangul mboolem sunu jaamu Yàlla bi barke Cheikhul Xadim.
Wa inda ahli tuqaa wal ilmi war rasadi.